5M TV Sénégal. Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, da leen ak jàmm ci xibaar. Mu mel ni taw bi mi ngi def ay jéey yu mag fële ca Ndakaaru nag, ginnaaw bi nga xam ne gis nañ ñoo xam ne ñuy ñàkk seen bakkan ci taw bi nag. Mu nekk loo xam ne doy waar la xew fële ca Dakar, ay soxna yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ak benn waay boo xam ne ñoom sax ñoom dëkkuñu fii, waaye nag gis nañ ne taw bi ba tey it mi ngi def ay jéey yu mag fële ca Ndakaaru. Ginnaaw bi nga xam ne nag taw na taw bu bëri fële ca Ndakaaru nag, taw bu bëri wàcc fa nag, gis nañ ab jéey boo xam ne am na ni ki tey ji soxna soo xam ne ci biir otoom la ñàkkee bakkanam, lay la sappoor di ñëw nag fekk nañu ñàkk bakkanam. Ba tey it benn waay bi wuyoo ci Sandrine Gomis nag, moom ni ki tey ji tamit la ñàkk bakkanam ci taw bi nga xam ne am na fële ca Dakar nag. Mu nekk loo xam ne lu metti la nag, di wane ne taw baa ngi def ay dégâts yu bëri fële ca Ndakaaru nag. Mel nag taw baa ngi def ay dégâts yu mag a mag. Loolu nag nekk loo xam ne dëgg Yàlla war nañ ci jóg, mu nekk ay mbir yoo xam ne daal doy na waar lool. Wala kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci jotaay xibaar bi. Jox na rendez-vous beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.